Mes amis, mes amis, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Mais gars, dal leen jàmm sur ma chaîne YouTube. Mais gars yi, kontaan naa baax a baax si abonné yeeg partage ak like yi. J'espère que yéen a ngi kontaan. Mais gars yi, am nit ñi ak am xaalis bu la si gënal, loolu moom soo ko bëggee xam, toppal Kati mi ñuy bëgg a dugg. Te tey jii personnage am dafa changé complètement si Virginie saison 2 bi quoi. Te parce que soo la xoolee saison 1 bi, tey jii kat da doon jaay wàllum xaalis, fils à papa, man daal dama am xaalis, ko képp ku ma bëgg a àndal lay àndal, dama ànd ak koo xam ne amul classe, genre demee noonu. Waaye tey jii nii gis nga ne si saison 2 bi dafa toog yeddaat boppam quoi. Su nañ gars yi nañ dellu si ginnaaw, mooy saison 1 bi, mooy fête boobu ñu fête organisé woon ba léegi, loolu moom moo tax Kati changé quoi. Te parce que yow mën nga am xaalis waaye doo am nit ñi quoi. Te loolu moo dafa am, mën nga am xaalis a def lu la neex, waaye moom mën nga teg say siège ak say baas moom, waaye kenn du la ko toogal. Kon tey jii nii Kati rôle am dafa changé complètement si film bi. Kon yow mii tamit, yow mi may déglu ak di ma seetaan, kon yow tamit da ngay xam ne yow bu fi woote jëmma njaaw quoi. Yow sooy wut, utal nit ñi. Yow sooy def, defal lu baax. Yow sooy li bu jàpp ne kenn moom moo la gën wala yaa ko gën quoi, jéem a la maase ak nit ñi quoi. Te parce que Kati dem tey ji mu dem ba sonn, ñëw na ànd ak nit ñi di kaf, di foo, di ree, di dugganteeg nit ñi quoi. Parce que ànd na loolu kese moom moo si am solo quoi. Te gis nga bu mu commencé dugganteeg nit ñi moom si la Kati sax gi gën a neex jaamu Yàlla yi quoi. Ndax tey jii dangay jékki-jékki rek benn ndaw su romb fële wala benn waay bu romb fële, ñu ne kii dafa soof quoi. La moo tax mu soof? Donc kii dafa bëri tiitar, donc kii dafa bëri ay ciki ciki. Te parce que visage bu muy dégager ak lu muy dégager moom la sénégalais yi bëggul wala moom la gars yi bëggul quoi. Waaye tey jii xoolal Kati, tey jii mu ngi nii day dimbali toog si pot quoi. Day def leneen ay action yoo xam ni di jàppale nit ñi quoi. Tey jii sa xarit su nekkee su nekkul su dëgg sax, nga ñëw wax ak moom quoi. Te gis nga tey jii nii Kati am na benn visage boo xam su ko amoon, góor bu nekk góor la. Kon waa ji nga xam ne moom mooy Idi du ñëw carrément naan da koy naan da siy jéem a dugg si moom ak yooyu noonu quoi. Waaye nag soo changé moom léppay changé, daa mel ni buntu yëpp moom mooy ñëw tijjee ko si yow quoi. Kon tey jii nii visage bii nga xam ne Kati mu ngi koy dawal si film bi, visage bii laa jàpp ne moom la waroon njëkkee dawal si film bi quoi. Waaye tamit saison 1 bi tamit il faut Kati dawal noonu quoi, parce que loolu moo doon may intention ba nga xam nit ñi dinañ mën a bàyyi xel si film bi quoi. Kon tey jii nii moom moo jaay film bi quoi, parce que nee naan non, kii dafa tax Virginie ñëw na oyof, Virginie ñëw na yaru di jugganteeg nit ñi quoi. Waaye gis nga à la fin mooy loolu. Te tey jii Kati gis nga ñëpp lay taxawal, ñëpp lay toogal, ñëpp lay waxtaanal. Àdduna loolu kese la. Bul jàpp ne yaa gën nit ki wala bul jàpp nit ki moom moo la gën. Gëneel fu mu am daal si Yàlla la. Ndax xaalis bi nii ñulux kese la, am luy ñulux mooy ngay seen nga dox si tëli, nga seen benn lu mel ni taataa de, soo fa eggee yow doo gis dara. Moom mooy àdduna quoi. Te tey jii yow lu nga am yëpp yow da nga koy duñ la ko suulaale, fii nga koy bàyyi quoi. Kon tey jii loolu côté bii nii il faut gars yi tamit bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Ñu njëkkee loolu nañ dellu si waat ànd ak société bi quoi. Ñu bëgg tamit am xaalis beru société bi tamit, ñoom tamit ñoo ngi si erreur quoi. Mais gars yi, tey jii personnage bi laa leen indil. Kon maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax, kontaan naa si abonné ak partage ak like yi. Jërë ngeen jëf.